Tey sa jàngat si bis bi ak aussi nu mu rassemblé waatee artistes yi tey, lan nga si yëg?
D'abord dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla sàng mbalaanu sutura, ndax lii c'est pas évident nga dajale ay doomu aadama ñoom ñëpp na leen tey nan def benn gala, génne ci ñu am yaram, génne ci ñu tuuti. Loolu bu ñu ko amee tey ñu dóorilu ko ba match bi jeex, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi dañu koy gërëmee sunu doom baay bii nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla yàqul aar bi. Non seulement fi la jàngee théâtre, fi la defee lépp. Lii am na ci ñoo xamante ne ay mag la nekk ci aar bi, non mënuñu ko organiser. Nit nekk na ci aar bi, liggéey ci ba xëy suba retraité, lii ñoo xit def ci aar bi, lii mu def nii nit mënu ko fay def. Ndax alhamdulilah rabbil alamin, nekk na xale, xam na li mu bëgg, yaatal na xolam ba mën cee dugal ñëpp pour dajale leen fii tey. Tey koo ci gis ay responsable ñoo fi ñëw. Problème bi du ay pataar ak sew, déedéet. Ça veut dire que dafa am leçon bu nu bëggoon jàngale pour xamal ni aar bii nu ne, yaa xam nga am yaram, yaa xam nga tuuti, waaye ku ci nekk war nga ko ci mën a def. Sama papa dama doon waxtaan ak moom, ne ko: "Papa, man damay def aar." Mi ne ma: "Aar tout court?" Ma ne ko: "Waaw, aar tout court." Mi ne ma: "Aar day ànd ak marceau." Xam nga ba xam dégg nga ma la wax. Mi ne ma: "Aar," mi ne ma, "day ànd ak marceau." Moo tax ñu koy wax art martiaux. Ça veut dire que foog nekk ci aar rek war ngaa mën a dajale lu ne loo xamante ne nii buñ la laajee nga mën a joxe loolu. Tey li nga gis ci terrain bi, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne nii dama Yàlla bal te man dama wax dëgg Yàlla dama leen xeeboon. Yaakaaroon naa ne ñii moom waxuma la bal 200 wala bal tañ sax mënuñu ko dóor, ndax yaakaar naa ne ku ci dóor daanu. Mais nag loolu lépp buñ ko jëlee dañ koy sante Yàlla. Xale bii nga xamante ne nii bu mu ñëwee ci aar bi ba léegi, wax dëgg Yàlla, ku yokkul yaa wàññi. Mais mention spéciale, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla teg ko loxo, Yàlla yeggali carrière am. Te nii rek la mën a mel, ndax munoo doon artiste ba pare di soxor, munoo doon artiste di siis wala ngay iñaan. Tey ñaata artiste nga fi dajale tey ñu xëy yendoondoo mu reyal nu xar. Ñuy yend man regroupement la xaw ma kañ laa ko gëj a def. Dama ko doon dégg ci mag ñi naan ay nawetaan, regroupement nawetaan, mais xale bii moo ma indiwaat nawetaan. Leen rek moo ma mett ci football bi.
Waaw.
Leen rek ma ci mett tey bëggoon naa ko wax.
Waaw.
Man ma wax dëgg Yàlla at li ma entraîné, def ay arrière, def ay su longueur, ñëw ba ci stade bi am benn bii boo xamante ni moom laa indaale, waaye nu xañ ma ko ku def lii.
Waaw, mais Diallo ne woon si kii bi de.
Xam nga Yàlla arbitre de touche la woon, ñoo ko def arbitre milieu terrain. Six cartons rouges dañ ko koy génne ci terrain, six cartons rouges ak 15 cartons jaune. Yow kan da ngay indi benn carton rouge wala benn carton jaune, waaye Diallo six moo nekk ci poste gauche, 15 moo nekk ci poste droite. Loolu kan ngay arbitre? Di ci ñaan Yàlla ak site internet yi. Gis nañ seen taxawaay. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Site internet bu ci nekk Yàlla na ko Yàlla def télé.
Amiin.
Télé boo xamante ni day def day wër àddina. Ndax wàññi boo gis ci benn lay commencé. Bëri na ci ay artistes comédiens yoo xamante ni tey dañu am site. Wax dëgg Yàlla tey ñëw fi boole ko ñu dajale site internet yu bari ñëw taxaw fi. Képp koo xamante ni yaa ngi tàllal sa micro, indi sa caméra, ñëw pour jàppale bis bi, Yàlla na la Yàlla sagal ci barke Serigne Babacar Sy.
Amiin.
Waaye ñu gërëm ñooxit bu baax a baax a baax, ñaanal ko Yàlla.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal sutura. Yàlla na la Yàlla defal dund gu ànd ak teew bakkan. Bul jooy, Yàlla na la Yàlla teg loxo. Non, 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 ne t'en faites pas.
Jooy.
Jaajëf gars yi.
Mais ñoo xit tey gis nañu macha allah doon nga sabab bi nga xam ni dajale nga fi mbooloo bi. Prétexte bi mooy nga tuddee woon nga ko match. Tey jii en tant que yow artiste comédien nga doon bokk si ñu gën a ndaw, tey lan nga yëg? Lan nga yëg?
Waaw, sant rek, sant bu baax, di sant Yàlla bu wér, ndax am na loo xam ne Yàlla rek moom moo koy dimbalee jaamam. Te ñun dëgg la, peut-être dañuy wax sax man, mais ñoom la. Juste man Yàlla dafa jaarale xalaat bi ci man rek. Mais organisation bi yëpp comédiens yi la. Man defuma dara dara dara, damaa xalaat rek. Ñoom ñëpp ñoom ñoo ko taxawal. Ñoom ñëpp ñoo def lépp. Ñoo ma xelal, ñoo di def seen doole, ñoo def seen xel, ñoo def seen lépp ba yëfi réussir. Ndax liñ ci jublu woon rek mooy wane ni ñun comédiens yi benn lañu. Liñ ci jublu rek mooy wane ni Sénégal parfois ñu wax ni comédiens yi ñu ngi xuloo, ñu ngi xeex, ñu ngi kii, te ñun message bi mooy ñun ñooy bégalaate, ñun ñooy reetaan, di fexe nit ñi di reetaan, ñun ñooy di yee nit ñi. Kon tey jii mbégte bi ci ñun la war a tàmbalee ngir jëm ci ñoom. Moo tax tey ñu wane ne nun mbégte moomu dañu koy dund. Moo tax tey jii ñu initier ko ngir wane ni aaru Sénégal ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te yaakaar naa ne tey jii match Pataak Sew wane na ko. Ba pare boole ci waaw.
Ñoo xit comme tey match bi ñuy xaar mooy diggante presse bi ak pata yi, parce que tey am na coow lu amoon entre presse bi ak ñoom. Dañ koy rafetale mooy est-ce que doo organiser benn match de gala entre presse bi ak artistes yi, ñu xam ne kenn mënul dem bàyyi sa morom?
Waaw, loolu amaana mën nañ ni saytaane duggoon na ci diggante bi, ñàkk a déggante itam am na ci. Ndaxte dama bëgg mu leeraale ci presse bi ñu xam ko, parce que dégg yi doy na waar. Mais lu tax tey ji demoon na ba presse bi, yaakaar naa demoon nañ ba fas yéene boycott sax match bi. Parce que dafa am nu nu ko déggee. Ñun li nu wax mooy Dañ ne woon kon ñun ak presse bi, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk di organiser lu xew. Yéen da ngeen di ñëw, bu ñu defee continuer ngeen ñëw jël ñu kafandoo reewandoo. Peut-être yéen da ngeen di am dara ci ñun, ñun itam dañuy am dara ci yéen. Xam nga dëgg la. Ñu xewle bis boobu, ñu ne ah, ñun kat ñi ñu gën a jege mooy site internet yi, te bis bi bari na lum laaj ci wàllu añ yeeg wàllu nangam yeeg. Ñu ne balaa ñuy tàllal kenn loxo, dañuy tàllal site internet yi loxo, ñu ñëw jàppale ñu, parce que ñoom ñoo ñu gën a jege, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñu ne site internet bu nekk dañ lay tàllal loxo, même bu fekkee benn participation symbolique, benn 10 000 francs ngay jàpp pour rek affaire bi mën a yemb, ñu defar ay barrières, defar organiser affaire ba mu yemb. Nañ ko wax site internet yi. Amaan nanu ko waxee nag, am na ñoo xamante ni xaw ma nag nu ko site yi recevoir, te yaakaar naa ni de, ah, bu dee site yi 10 000 francs yi leen laal pour ñëw jàppale ñoo tax ñu boycott, ah, yaakaaruma ne noonu la demee, ndaxte xanaa site internet yi, ñun comédien jaral nañ leen 10 000, parce que ji nañ leen lu ëpp 10 000. Ku ci soxla interview comédien day ñëw defal la ko, doo ko sox jox paas, moo xam ne yow mi da ngay jàpp mu jàppale la. Ku bëgg événement comédien, boo ñëwee mun la jëlal te doo ci fay dara. Xam nga kooku tey mi ngi ciy jàpp. Kon yaakaar naa ni loolu warul yàq sax suñu diggante. Tàllal nañ leen loxo, ñëw leen jàpp. Yaakaar naa loolu bu fekkee ni peut-être damay yaakaar sax mal entendu lay dégg, nit ñi jàpp ni fi mu ne nii comédiens yi peut-être dañ leen di forcer wala dañuy bëgg a jaay site yi, maanaam déedéet, jaay ñu leen kii, mais dañu bëggoon rek ñu ñëw participer, ñu defandoo bis bi. Xëy na dégg bi moo wuute.
En tant que initiateur, yow mi nga xamante yow yaa créé lii, est-ce que Ñoox fii rek la nar a yem ci match? Est-ce que Ñoox war nañ ko mën a xaar ci comédien entre Fata ak Sew ci social, wala est-ce que Ñoox mën nañ koo xaar ci comédien entre Fata ak Sew ya ñu def li nga xamante ne moom mooy def benn don de sang pour yee askan bi?
Waaw, effectivement, parce que xam nga lu tax dañ ci créé benn groupe WhatsApp, comédien yëpp ñu nekk ci. Ni nga leen gisee ni organisation dafa mag de. Comédien yu bari ñu ngi ci biir groupe WhatsApp bi, ñëpp ñu ngi ci biir groupe WhatsApp bi. Tey jii xalaat nañu nu ni comme ñun comédiens yi, ñun ñëpp ay porteurs de voix lañ, te xas nañ ba daje, bokk ndey bokk baay. Am na yeneen xalaat yoo xam ne war nañ ko mën a taxawal, comme li nga wax, ay social, di dimbali taalibe yi, di maye deret, wala sax ay sensibilisation yoo xamante ni tey jii war nañ ko sensibiliser réew mi, may leen ko. Loolu yëpp ñu ngi ci xalaat, xool ay activités yoo xamante ni comme mbooloo am na te mbooloo mooy doole, dinañu xalaat loo xamante ni dinañ ko mën a def saa su nekk rek, muy njariñ boo xam dafay jógee ci comédiens yi di dellu ci li nga xamante ni mooy population Sénégal.
Léegi ñoo xit yow, dernière question, yow lan ngay xaar comme que initié nga lii te gis nañ ne mi ngi rassemblé, mi ngi ñaw, mi ngi créé di boole nit ñi. Léegi yow lan ngay xaar si bonne volonté yi, autorités yi wala waa nguur gi? Est-ce que yaa ngi xaar si ñoom ngir ëllëg ñu fekk si la ak doole?
Waaw, affaire bi, parce que tey jii damay ci tàmbalee sant ci waa Mbaaw, parce que Mbaaw faw ma tudd ko, ndaxte amaana fii laa yeewoo. Géejawaay laa juddoo, màggee fa, mais Mbaaw laa yeewoo, te Mbaaw itam lañ ko organiser. Tey ji autorité Mbaaw yi ñoom tam delluwuñ ci ginnaaw, kenn ku nekk la nga ca mën jàpp nga ci, muy monsieur le maire, muy ministre Abdou Karim Sall, muy bu ma liiree, bu ma waxee ñëpp fii laay fanaan, mais ñoom ñëpp ñu jàpp ci. Bari na ay acte autorité yoo xam ñu ngi Mbaaw, ñu jàpp ci bis bi. Te man li ma ñor mooy que dañu war a defar culture Mbaaw. Mbaaw dafa bokk ci Sénégal, Mbaaw dafa am cosaan bu am solo boo xam ne Mbaaw dafa am aada, Mbaaw dafa am loo xamante ni valeur la bu nekk biir Mbaaw, te nit ñi des nañ ko xam. Nu taxaw ni nun ay artistes lañu, ay porteurs de voix lañ, war nañ mën a fësal Mbaaw ci jàmm, ci fulla, ci fayda, ci gëm seen bopp, ci am yu bari yoo xam mi ngi biir Mbaaw. Ñu ne nañ profité def ko Mbaaw, nit ñi ñëw mën a gën a découvrir Mbaaw, mën a xam lan mooy Mbaaw, jaarale ko ci ñun. Loolu moo tax parfois ñu taxaw def initiative yoo xamante ni lépp rek ngir bëgg a fësal li nga xamante ni moom mooy localité bi ñu nekk. Waaw.
Kon jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Mais maa ngi leen di jaajëfal yéen tam presse bi bu baax. Di leen wax ne dinañ organiser nag presse ak comédiens yi.
Waaw.
Su ko defee est-ce que duñ ko tuddee buur?
Coow li Ibrahima Mbaye Soppe.
Buur sax tey dafa waroon ñëw, dafa waroon ñëw fubal ci pataay.
Waaw.
Buur géwél dafa waroon ñëw tey fubal ci pataay.
Waroon ñëw.
Waaw, vraiment bi ma dégganteeg moom, moom am na yéene ci comédien yi. Mu ni ma xëy na déggante rek moo amul, waaye yëpp bëgguma woon moo am. Tey ji bëggoon nañu def noo xam ne yéen bu ngeen soxla woon financement, ñun sax mën na ñëw accompagner leen, ngeen seeti autorités yi ñu couvrir leen. Xam nga loolu ku ko wax tey ji kon déggante rek moo amul woon, mais jàmm rek moo fi am.
Ci seen côté, Ibrahima Mbaye Soppe tamit bi mu ñëwee intervenir la lépp tegaat teguwaat ci jàmm.
Waaw, intervention yi ñëpp a ko defandoo. Ibrahima Mbaye Soppe ñu ngi koy gërëm parce que suñu doyen la, kooku suñu royuwaay la, kooku suñu koo xamante ni ku baax la ci ñun, ku ne xam na sama diggante ak moom. Te tey jii moom xalaat yu rafet rek la ñuy proposé. Tey jii xalaat yooyu yëpp bi mu ñëwee ñu daje xalaat Ibrahima Mbaye Soppe, sëñ Souleymane Sow ak ñeneen ak ñeneen, nu ne waay waay nan rafetal. Man itam bi ma déggee coow li, ma ne xaaral ma woo buur ñu waxtaan, parce que damaa gis saytaane bi ne ci diggante internet bi, site internet yi ak comédien yi di jaabante rek. Ma ne ko nit ne ko kaay yow bu ma la teewul da nga yàq suñu diggante te ñun noo far. Waa jaa ngeen jëf.